Jomaay, yàlla yàlla guddal fanam. Sénégal dëgg mooy Jomaay. Billaahi wax. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internaute C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori, dañuy wax bàkk bi dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Damay ñëw waxtaan ci réew mi ni muy doxee, ndax màggal ga ba tey peut-être aw ma woon jotu wax. Des fois tamit sama xol mooy tàng, li may gis du ma neex, dama xam ne su ma waxee du pertinent parce que damay waxee mer. Moo tax lu ci ëpp bu affaire yi soofee du ma bëgg a wax, damay toog ba calme ba dal, wala boog waxandoo bi su baree, nit ñi suñu baree li ñuy wax, waaw, damay noppi ba dal, ma soogam wax sama xalaat. Léegi li nga xam ne moo xew ci réew mi ci politique bi diggante màggal ga ba léegi, ba tey nouvelle bi may mujjee dégg ne député yi ña nga assemblée xawma pour voter loi pour OFNAC nangam nangam. Ma gis Xalaat TV ñu posté benn post wane ni Bassirou Gueye mi nga xam ne moom moo yoroon OFNAC génn na réew mi, ñu ne daw na, ñu ne Bassirou Gueye daw na moo ki njabootam. Léegi Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, régime bi daal, nguur gi ni ñuy doxalee, ma gis ñu Marie Khone Faye asafula Absa Faye dem na Touba, ñu gis fa soxna Omar Youm. Omar Youm plainte na ak plainte Omar Youm bi plainte na ñun waa Pastef, plainte nañu. Ma ànd ak Omar Youm nag pour la première fois, kulu naa jël benn décision, ma ànd ci. Man damay tàcc Omar Youm, je suis content de lui. Man kontaan naa ci Omar Youm bu baax a baax, parce que man dama gis ñun patriotes yi dañuy raté suñu cible ak caat mi génnee, caat bi génnee album noonu. Man damaa kontaan ci caat. Man du ma saaga caat, du ma saaga Omar Youm, xaw ma Omar Youm la, xaw ma du ma saaga, dootuma lijjanti, maanaam du ma leen, maanaam du ma leen xas. Ak maa kii wax na lu am solo moom it fan yee, Pape Malick Ndour, moom it dama kontaan ci Pape Malick Ndour, ndax dafa jox état bi solution. Dafa ne leen comme yéen a doon wax ni Ousmane Sonko sax, comme yooyu na doon wax ni 1000 milliards, 94 milliards nangam, te da ngeen a soxla xaalis, fexe leen ñu jéem leen jàppale ngeen jot ci 1000 milliards yooyu 94. Loolu ay wax la, loolu dafa am lu muy tekki. Omar Youm tamit bu nekkoon nekk fi ministre des forces armées barki de moo njaay bi ñuy rey nit ñi, bu talee tey mu naan dafay plainte, kon loolu dafa am lu muy wax. Te lii muy wax nii ñun yàgg nañ koo wax depuis prestation de serment ba bi ñu bàyyee Macky Sall mu dem. Bokk naa ci patriote yi njëkk a taxaw alerté ne lii bokkul ak li nga xamante ni moom laa doon xeex, ndax Macky mënul yàq réew mi, rey nit ñi, toroxal nit ñi, ba pare ñu teral ko, jox ko sunu avion présidentiel mu jaar Màkka umra, avion bi yóbbu ko ba këram si sunu xaalis mu dellusiwaat. Loolu dafa am lu mu doon wax, te li mu doon wax loolu lancement la woon, film bi moo nekk nii di daw. Dama ne muy Sonko muy Jomaay, li ñu waxante ne woon ak ñun nekkuñ ci. Boo bëggee dégg-dëgg sax, pour mu leer sax, dañ ñoo wor boog. Maanaam man li ma gëm mooy man li ma doon xeex ak lii ñu nekk di dawal sa jame, maanaam wor, maanaam aw ma trahison laa gis, ah mënuma gis leneen lu dul trahison. Léegi nag dama koy expliquer. Kon su ma xëyee xëy gis jabaru Omar Youm osé ñu boole ko suñ protocole présidentiel, mu ànd ak ki nga xamante ni moom mooy nee na magam la, xawma rakkam la, ñu ànd dem Touba. Mais loolu man boog du ma bett, parce que Diomaye taxaw na fii bi mu falee Samba Ndiaye, lan la ñu wax? Lan la ñu wax? Nee na moom gëmul ni kii doon na saaga kii wala kii fee la bokkoon. Moom li mu gëm mooy sénégalais yi ñun ñëpp benn lañ. Diomaye wax nañu lu mu gëma li muy doxal de, ñun ñoo fi nekk di dundee yaakaar. Mais Diomaye dafa jàkkaarloog ñun ne Ousmane Sonko la muy wax loolu moom la concerné, dem leen ngeen laaj ko ko. Mais man li ma gëm mooy du diw doon na saaga Ousmane Sonko wala doon na saaga projet wala doon nañu dóor di ñu def lu la neex, loolu gisul loolu. Moom li mu gis mooy compétence. Kon tey su fekkee ni tey gis ngeen jabaram Ànd ak sëram boo xam ne kulu naa la, ñu ànd ci protocole présidentiel dem Touba. Mais loolu patriote bu mu jaaxal doo nit. Kon Omar Youm mu ngi ci rôle am, opposition la nekk, sàcc la, criminel la, ñu bàyyi ko ci jàmmam, mais day opposé, ci rôle am la nekk. Thiat bu Y'en a marre société civile la, ñoom ku ne xam ne ay lii la ñuy jut, ay lii la ñuy dundee, ay convention, maanaam ay financement internationaux yi la ñuy dundee ak état lu mu leen di jox. Tey bu fekkee ni dem na ba benn instant gis nañ nguur gu yambare gu soof, mais moom it day jouer rôle am pour mën di exister. Rappeur la aussi, dafay bind texte wax lu ko neex, jeex na. Te ñoom li ñuy reprocher Pastef ne Pastef dañuy saaga, dañuy def na moom ci biir texte bi daf ñoo saaga ñun ñëpp, saaga Pastef, fenal ñu, duulal ñu. Te man li ma si metti, ñoom li ñuy wax ni ñu Pastef loolu lay def, ñoom loolu la ñuy def waa Pastef, ñoom ñoo ñuy saaga. Thiat bu Y'en a marre son bi yëpp daf ñoo see saaga, son bi yëpp daf ñu see xas, son bi te moom nee na ñun loolu la ñuy def, daf ñu jee diaboliser. Dem na sax ba ne wàññiwuñu mburu te wàññi nañ mburu, day fen. Mais loolu yëpp ay conséquences la. Kon lii nekk di xew nii maanaam conséquence la, maanaam ay conséquences la, dafa am ay causes. Léegi nag man dootuma fi nekk naan Diomaye ma moo baax, Sonko moo bon, déedéet, man dootuma fi nekk di wax loolu, parce que bu nekkee yàqee sax seytaane laay mujj doon. Donte nag Sonko wax na ni àndu ci, waaye nag nit kenn du ko natt ci ay wax, ci jëf lañ koy natt. Man du ma natt nit mukk ci ay wax, te jamonoy jëf lañ toll. Opposition da ngeen a jëf ca impôt et domaine ga ngeen nekkoon, Sonko nekk fa 15 at laalul alalu Sénégal, doxal njub ba nit ñi gis ni jub na, mu yor discours bu ñu convaincre, moo taxoon ñu topp ko, mu jaral ñu lu ne. Léegi nag kon tey bu ñu egsee ci jëf, bañ na ko ba exécutif lañ leen tuddee, pouvoir exécutif mooy dañoo war di exécuter, te nag jox nañ leen bépp moyen bu tax ñu mën a exécuter li askan wi bëgg ak li ñu waxante woon ak ñun. Kon lay dafa jeex. Man dootuma nekk man Kona naan Sonko moo baax, Jomaay moo bon, ñoom ñaar ñëpp a yem. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ndax ba mu génnee barki démb wax ak ñun suñu xol yëpp tooy lam, ba tey jii gisuñu loolu changé, te ba tey ñu ngi ànd normal di neex ci jàmm, di waxtaan, di reetaan. Léegi man maay doon defee buy taxaw naan leen non, léegi ñoom ñaar ñii di waxtaan am na ko foo ci ñoom ñaar, kon am na koy féeg. Te man du ma nekk naan di jàppale ñoo xam ne dañuy kenn day féeg, may naan damay far kenn ki, damay jàpp ne ñoom ñaar ñëpp a féeg. Dama ne Sonko ak Jomaay yépp ñoo féeg. Léegi nag parce que li ñu waxante woon ak ñun nekkuñ ci. Et puis may wax ñu naan ma Bassirou Gueye dafa daw, kuy daw dina jaar aéroport Blaise Diagne. Parce que patriote yi ñoo mën a defal seen bopp naan gis ngeen ko, Bassirou Gueye daw na, daw Bassirou aéroport national international Blaise Diagne ku fa jaar di valise ànd ak sa njaboot. Parce que Xalaat TV lu mu wax, man moom waxu Xalaat TV du ma ci sikki sàkka. Man jàpp naa ni bu nee Bassirou Gueye mu ngi dem France ak i njabootam, man jàpp naa ni dëgg la. Kuy bu doon daw da ngeen naan ah jaar na ci frontière u Gambie bu kon man bi may daw di génn Sénégal, man jaaruma aéroport Blaise Diagne, bu ma fa jaaroon dañ may tànk, du ma laal suuf. Dañ naan jaar bëtt na frontière Guinée Bissau bi, non jaar na Mali, génn na. Ngagne Demba Touré bi muy daw lu mu jël saret dugg wër wër wër, jaarul sax frontière normalement, jaar ci àll yi dugg génn, kookoo daw. Waaye ku jaar Blaise Diagne bu moytu sax vol spécial la laal, ñii ne nañ avion Macky Sall, avion Diomaye bi la laal, dem yoonam, ngeen naan dafa daw. Lu tax patriote ñun ñu bëgg di defal suñu bopp naan non gis ngeen lii mooy wane ni non saay daw na, dawul, dawul de. Kuy daw du jaar ci yoon, kuy daw day jaar ci ay ñall, di jaar ci ay frontière di bët. Kii dawul, ku nekk ci menace mooy daw. Bassirou Gueye nekkul ci menace, ndax li ko fi taaj ba heure bii rek moo leen ne Bassirou Gueye waru fi woon nekk ba heure bii. C'est que man dama gisul ñun patriote lan moo tax ñu war a defal suñu bopp ci yaakaar ci Diomaye di maanaam li muy def nii moom lañ doon xeex ñun, wala boog ñuy am yaakaar. Parce que ñun dañoo am maanaam lan la ñu doon wax ba ñuy campagne législative yi, Ousmane Sonko mii ak ñëpp lan la ñu doon wax? Da ngeen ñoo jox fetal, joxoo leen ñu ay bal, jox leen ñu ay bal, ku ne fetal ne bal tiré des. Ñu créé ci son bu neex, bu ñu amee majorité, loi bu baax ñu voté, tëbal amnistie bi, ah martyrs yi, justice pour martyrs yi, loolu la ñu wax.
Léegi ñu jox la pouvoir bi yépp, jox la tous les atouts. Les gens bu ñu jékkee-jékkee tirer ci ministre de la justice ba mu neex leen, ñu wëlbati ko tirer ci ministre de l'intérieur ba mu neex leen. Léegi sang Jomaay teg, sang Sonko teg. Sonko nag man awma benn doute ne lii xew àndu ci, waaye bu ci àndul bàyyi na génn. Nguur yàlla moo koy joxe. Te man li tax ma ne leen Sonko bu àndul ci lii xew dafa war a démissionner. Maa ngi ko dégg mu naan, parce que man xam naa ne àndu ci man lu mal, mais damaa amatul, man dama amatul lay. Oh, malhonnêteté sax ma taxaw di layal Sonko wala di ko défendre di dal ci kaw Jomaay, loolu naa fekk la pour man. Parce que Sonko il est libre, il est capable, te li xew yëpp moom la. Ginnaaw yàlla moom moo tax lépp am, kenn du fi lenn, moom la. Su gisee ni lii ma taxoon ma joxoñ nit ki nekkatul ci moom, dafa war a taxaw jàkkaarloog ñun wax ñu ko, génn dem taxawee nele, mais du warul ànd ci lii. Kon man mënatuma taxaw naan Sonko baax Jomaay moo bon, du ma ko defati. Ñoom ñaar ñëpp ñoo yem, mooy Jomaay Jomaay moom. Ndax bu ma ko defee chaque jour ñu wan ma image yuy wane ni yow da ngay fen de, ñaar ñii umpale wuñ de, réeroo wuñ de. Sama psychologique, sama conscience ma yu ma loolu. Tey rek gis ngeen bi mu koy gumbee Japon, nice lan laay jarul. Kan moo ma jaral may taxawoon di défendre nit koo xam ñoom ñaar ñu ngi mel ni loolu seytaane lay nuru sax. Du ma ko def. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Yow nag soo ko mënee def ko. Léegi nag dangereux bi ma lay wax ni mission bi Bassirou Diomaye Faye am ci li ma gëm, lii nag man li ma gëm la, mooy taxatuma publiquement naan Sonko ak Jomaay di leen différencier, mais man li ma gëm mooy que système bi li tax mu muy def nii ëllëg ci biir am na lu ñuy waajal Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko xam na ko, ndax moo tax wax ko ne yéen a ngi may waajal. Am na sax ñu ne dafa nañ tuuse orgueil am ndax il est fier, ñu poussé ko pour mu démissionner, waaye démissionné wu ma. Bu mënee na ma dàq, su ma ko doyatul comme premier ministre na ma dàq. Léegi nag dangereux bi nga xamante ne mooy toog bi Ousmane Sonko nar a toog ci nguur gi, bu fekkee ni li muy wax dëgg la ci moom, te jàpp naa ni dëgg la ci moom, li xeexee li xew àndu ci, te ku ne xam na ni programme bi Jomaay yor ak ñun biñ doon xeex yàlla ak yaali la. La preuve bi Jomaay faloo ba tey dégg ngeen ko mu ne projet, turu projet dégg ngeen ko ci gémmiñam, dégg ngeen ko muy wax waxu patriotisme, patriote mu patriote rek Pastef sax. Est-ce que ba mu faloo ba tey sax mu Pastef bëri na lu mu ko tudd parti Pastef, Pastef. Dama leen bàyyi ngeen bàyyi xel, ngeen bàyyi xel. Man moom damaa teel a wax, mais bàyyi leen xel li ma leen wax, ngeen demaat seetaan déclaration yi, ndax patriotisme, Pastef ah ak projet moo yooyu, ndax Jomaay bëri na bu ko génnee ci gémmiñam te bariwul. Léegi nag dangereux bi wane ni li maanaam lii nii bu continuer li mu nar a jural Ousmane Sonko moom rek mooy perte. Dégg naa ñu naan ay Jomaay bu bàyyee Sonko day perte. Xanaa bu mandat am jeexee, te bu ñu seetaanee sax bu mandat am jeexee li ñu bëgg ci Ousmane Sonko bu ñu ko defee ñoom mën nañ fee toogaat. Ndax lu tax ma ni leen système bi dafa am lu mu pertoon, lu Ousmane Sonko réussiroon. Il faut ngeen bàyyi xel li ma leen wax. Ousmane Sonko lu ko lu jafe loo xamante ne nii maanaam kenn mënu ko woon réussir, wala boog kenn mësul woon xalaat ni dinañ ko réussir ci Sénégal. Système bi mësuñu woon xalaat loolu, muy fexe ba politique fi mu nekkoon ci sénégalais yi wàccu ko, Ousmane Sonko fexe ba dugalaat ko ci xolu sénégalais yi, réintégré ko ci ko, particulièrement nag ci jeunesse bi. Parce que politiciens yi dañoo fexe woon ba ñu réduire langue politique bi. Xanaa xamoo politiciens yi bu doon seen sago ñiy voté duñ mat 2 millions, maanaam dañuy nekk ñoom ci seen biir. Askan wi li ëpp ci ñoom boo tuddee politique ñu ne yii bàyyil ma. Xool leen avant Ousmane Sonko, surtout daan politique lan la jeunesse bi daan wax saa yi gars ñun suñu yoon newul waaye ñoom ñëpp a yem, waaye gars non non waaye bu leen ñu wax waxu politique waaye barki Muhammad man mii sax ci laa bokkoon. Man damaa amoon complexe laax di wax ci waxu politique, man damaa amoon complexe pour man damay tardé quoi. Man pour man paa yeeg maire yi ñoo war a wax ci ay politique, voté bu jotee ñoo war a voté. Am na ñoo xam ne dem nañ ba am 30 ans ci Ousmane Sonko la ñu njëkk a voté. Ay fee laa leen di wax. Ousmane Sonko dafa réussir woon fexe ba nit ñi gëmaat politique, gëmaat politicien, gëm ni waruñu désintéressé wu ci seen réew nu muy doxee, comme li Thomas Sankara waxoon mu ne un peuple conscient ne saurait confier la défense de sa patrie à un groupe de personnes quelle que soit leur compétence. Un peuple conscient prend eux-mêmes la défense de sa patrie.
Loolu révolutionnaire moo koy wax. Ousmane Sonko loolu la ñëw wax ñu, mu ne leen waroo leen jël nguur gi ngeen jox ko benn minorité di leen seetaan. Yéen da ngeen a war a ñëw ci ngeen bokk. Yéen ndaw ñi, kaay leen ngeen xool seen réew nu ñu koy doxalee. Am ngeen pétrole, am ngeen gaz, am ngeen zircon, réew mi mën na développer. Li ngeen di bëgg di rey seen bopp, di jaar ci gaal yi ak di bëgg a tukki, foog ni amoo leen yaakaar ci réew mi ndax ay màgget ñoo ko yor di ko dundee. Kaay leen, mën nañ koo ànd defar. Mu jaral ko nag mu sacrifier lu bari. Ñu gis suñu bët loo xam ne politicien réewam jaralu ko woon loolu. Mu sacrifier posam, sacrifier njabootam, sacrifier léppam. Ñu gis ni kii daa joxe boppam njëkk, ñun na topp ko nag. Liggéeyam la njëkk a sacrifier, te fa mu amoon liggéey, ku ko amoon di nga ko téye sa fukki loxo. Ñu gis ko it mu opposé 10 at, kenn mësu koo gis mu def benn compromission. Ablaye Wade mii ñuy wax da daan dugg ci nguuru Senghor, génn, élection di waaj a jóg, Senghor génnee ko, ñu xaw a xeex tuuti, mu dugal ko kaso, mu génnaat, ñëwaat, duggaat. Abdou Diouf noonu, Senghor daan ah Ablaye Wade li mu opposé 26 ans yëpp, 26 ans la ñuy wax de, mais bari na ci at yoo xam ne dugg na ci nguur, nekk ay ministre d'État. Sonko ñu gis ko mu opposé radicalement, wane ngor, wane jom, wane fulla, ba pare wane éthique, wane ni man damaa gëm Yàlla, wane alxuraan. Jeunesse bi topp ko, sénégalais yëpp gis ni kon ñun leader bi ñu doon wër am nañ ko tey. Loolu la Diomaye nekk di briser mook système. Loolu la Diomaye mission bi système bi am. Man li ma jàngat, sama jàngat personnel la, mën naa juum, mais boroom xel laa, damay jàngat système bi. Loolu la ñu bëgg a yàq, mooy bu ñu échecgee ci li ñu digg askan bi ci wàllum justice ak martyrs yi, ban nit mooy gëmati politicien ci Sénégal? Bañ na ko sax ba analyste yi ñu ngi ko daan wax, ñu ngi doon wax Sonko ak Diomaye bu ñu échecgee baaxul ci classe politique bi, ndax sénégalais yi dañuy wàcc politique. Man dama jàpp ni système bi à travers Diomaye dañu bëgg a décourager lool la masse. Moo tax Ousmane Sonko ba mu génnee mu ngi doon wax ne nañu remobiliser waat, mais remobilisation boobu noonu munta am ci mécontentement bi ak amertume bi patriote yi am, parce que munoo nekk jëwriñ, nekk premier ministre ba pare doo am wàll ci exécutif bi li muy def. Munoo cee génnee sa bopp, fekk yaa ngi ci biir ci nga bokk. Surtout nag yaa joxoñ ki nga xamante ni nii moom moo falu ba pare. Diomaye mu ngi doon jouer jeu bi, ndax boo xoolee mu ngi doon mel ni Sonko mooy jël décision yi, ndekete Diomaye moo doon jël décision yi. Sonko bu génnul woon loolu du leer ci suñu bopp. Diomaye dafa effacé wu woon di jël décision yi ci suuf, comme Sonko moom moo siiw, ñu naan Sonko la, Sonko la, bañ na ko ba opposition bi ñëpp loolu lañ doon wax. Tey Sonko génn bi mu génn wane na ni ndekete Diomaye mooy neex sedd bi, mooy jël décision yi, ñu jiñ ko ko. Léegi Diomaye est foofu échec na fa, parce que foofu moom bu continuer woon, man mii damay continuer di dal ci kaw Ousmane Sonko, parce que dañoo jàppoon ni Sonko moom mooy jël décision yi nga xamante ne dafa wuute ak projet bi, te loolu la Diomaye ak système bi bëggoon a dugal ci bopp nit ñi. Foofu Sonko il a été très intelligent, mu génn xamal leen ne ko sax bari na décision yoo xam ne yaa koy jël, ñu ne man la, te man yëguma tinuma, te bu ñu ma saagaa doo faj, waaye bu ñu la saagaa nga woo faj, ñëpp ne man la. Foofu Sonko techniquement daa am lu mu ñu bëggoon a jàngal. Léegi nag moo tax ma ni la système bi dañoo am mission pour ëllëg bu ñu jugaatee di dal ci kaw Sonko, ñun patriotes yi dootuñu jug. Dañ naan ku nar a jug sax sa yaay moo lay rëbb. Xam nga ñun ñi ñëpp bi ñuy xeex suñu yaay yi doon nañu wax ak ñun de, te ngeen ab dal politique, ñu ne leen yaay kii bokkut ak ñooñu. Léegi ñun lan la ñuy waxaat après? Kon bu ñuy essayé ba xeex war a jotaat, bu ñu bëggee xeex suñu yaay bu ñu leen toogal, lan la ñuy wax? Cheikh Wade ngi nii lañ lay wax exemple, barki démb lañ ko dóor bal fii ci parcelle Baba Kaana, ban lay ngay teg ci table bi? Léegi moo tax man li ma jàng, sama jàngat bu ndaw ak sama xalaat bu gàtt, mooy système bi dañoo bëgg démoraliser waat sénégalais yi ci affaire de politique. Mooy jaratu ko, bu la kenn jaral dara. Li leen Ousmane Sonko jaraloon ay yëfu dof la, parce que boo xoolee bi ñuy rey sénégalais yi, lan la ñu waxoon? Sénégalais amul conviction, Ousmane Sonko moomul réew mi, nañ ko forcer, bu amee ñu génn, bu ñu reyee ñaar ñett booy yi dañ bàyyi. Sénégalais noonu la mel, bu ñu reyee ñaar ñett, boo gisee rey yi egg ba 80 et quelque, loolu la de. Maanaam gëmuñu woon conviction sénégalais yi, biñ gëm Sonko gëmuñu ko woon, parce que gëmuñu woon ni politicien nit dina ko gëmee noonu. Dañ doon tuute ci suñu conviction. Moo tax ñu ne woon bu ñu reyee benn wala ñaar rek, sénégalais yi vont lâcher. Looloo tax fi mu toll nii nag confiance boobu ak volonté boobu ak gëm-gëm boobu nit ñi am ci seen réew, mu jaral leen dee ak seen leader, loolu lañ bëggatul mu am ci politique. Su ko defee ñoom ñu séq ko, réduire langue gi, Bu teyee parti bi PS falu, bu subaa APR falu, bu subaa PDS. Xoola, boo xoolee ñi nekk président yëpp, benn langue la, socialiste, libéral. So ñoom Sonko ñoo ñëw rek rax leen de, mais dañoo réduire woon langue gi. Bàyyi leen xel li ma leen di wax, dañoo réduire woon langue gi ba mu nekk seen biir. Senghor mooy Abdou Diouf, Ablaye Wade mooy Macky Sall. Lii la woon de. Abdou Diouf moo fi teg Senghor, Ablaye Wade moo fi teg Macky Sall. Léegi nag réduction boobu ñu réduire woon politique bi ba nit yi wàcc ko. Boo dee gor sax doo bëgg ne man politicien laa. Bu njëkk doo bëgg ne man da nga daan jàng ba am xam-xam, am capacité, am gëm-gëm, bëgg sa réew, mais da ngay rus a def politique. Ndax bu njëkk boo nee politique rek, ça rime avec fen, wor. Sonko ñëw nag dindi loolu, réussir loolu, nit ñi gëm ko, di ko wooyee mu jaddit. Pour yàq crédibilité am tax na sax ñu jël jigéen jiñ ko viol pour nit ñi ne waaye politiciens yi ñoom, maanaam def nañ lu ne pour askan wi bañ a am benn gëm-gëm ci benn nitu politique. Léegi nag ñoom loolu am na ba pare, moo waral tey Sonko am li mu am ci réew mi. Léegi loolu man laa jàpp ni ak système bi ñuy demee loolu lañ bëgg a dindi. Ndax dama ko xool ci sama bopp rek, man fa mu toll nii, bu ñu doon lekk Sonko fi mu toll nii, lim ma jaraloon du ma ko jaralaat. Barki Muhammadu Rasulullah, te bari naa ci ay morom. Bu nekkee ci nguur gi nii 2 ans yii, lu ëpp 2 ans yii, Diomaye continuer nii muy doxalee ni Sonko nekk ci nguur gi di gunge ka ñuy ànd di reetaan. Ban Sénégalais ngay gëmloo ñii li ñuy def ànduñu ci? C'est que danger bi foofu la. Mooy Sonko bu continuer rythme bi muy demee, Diomaye di doxal lu ko neex, moom doxalul, maanaam wax na ko, bàyyiwuñ ko mu gouverner. Te Diomaye daa wax Sénégalais yépp ni moom daa bëgg a yokk sax doole Ousmane Sonko. Xam nga loolu la ñu gëmloo, mais le contraire la def. Sonko bu génnul woon wax, ñun duñ ko xam. Je veux un super premier ministre fort, super fort. Diomaye, yàlla yàlla guddal fanam. Sénégalais dëgg mooy Diomaye. Billaahi wallahi wa taala, daa nar a saraxe gaayen bi.